Min alsheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi aliyu azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di jéggalu ci ñaari mercredi yi passé te amul émission. Bu jëkk bi ci man la, parce que sama yarama sutante woon. Ñaareel bi nag, Sénégal yépp ñàkkandoo góor gu am valeur. Ki nga xam ni ba mu nekkee fi mu nekk, Yàlla teg ko fa, xalaatam yépp te mu ko doon wax mooy bala may bàyyi Sénégal kenn dootu fa wax murit ak tijaan ak laayeen. Kooku mooy Cheikh Sidi Makhtar. Di ko jaale Sénégal yépp, di mastawu famiyam, waaye di leen wax ni nag Sénégal perte na ku rëy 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 rëy, koo xam ne ci jamono bii nu toll nga xam ni ñépp a ngi xàjjaliku, ñépp a ngi tas. Moom rekk moo yore woon bâton de maréchal am ne nan la ñuy def ba ñépp àndandoo, te mu ne bala muy bàyyi Yàlla def ba kenn dootu fi wax murit ak tijaan. Moom day def na ba keroog Yàlla di ko fa jële. Fa mu jëm nag, Yàlla na ko dàqal fi mu bàyyi. Li ci des mooy dama entamé benn waxtaan bu doy waar boo xam ni ñépp dan ma naan dafa kowe wala li ngay wax déedéet, liñ leen denc la rëy rek te denc ba ruqe. Parce que ki nga xam ne dafay dog ni da ngeen di rattraper ñële, waaye bu ngeen demee ba rattraper leen lii nga leen di wommate, te rattrapage bi am 7000 at, kooku du yomb a dégg. Kon ñi nga xam ne dañ may wax tout le temps naan ma li ngay wax dafa kowe, déedéet, kowewul, denc baa yàgg te saay saay si roofunu ba xamatu nu luy def. Ma waxtaan ci donc 53 émission yoo xam ni ci xam-xamu alxuraan rek pour ñu mën a dégg ni ko mag ñi denc la. Wëlbatiku sunu deuxième série bi nga xam ne doon def nu tudde ko cosaan, ñu ngi tey ci juróom-ñeenteeli émission bi. Kon ni la ci émission cosaan bii nga xam ne ci àllarbay Touba TV lañ koy defee, seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Abi Mbay di ko def, nu ngi koy def àllarba ju jot. Tey nag, tey le 17 janvier 2018. Di leen wax ni numéro téléphone yaa ngi, képp koo xam ne dafa am loo xam ne danga ma ko bëgg a laaj wala nu bëgg a jokkante wala ci leneen ak leneen, ñetti numéro téléphone yaa ngi. Feneen yemoon nang ci julli la, waxtaan ci julli, geste boo def lan la war a def ci yow ak lan la lay indil, parce que mag ñi dañ ko denc ci julli gi, ñu ñëw mag ñi fii tudde diine ji julli, kon lépp a ngi ci julli gi. Julli googu bis bu leeree rek lépp leer.
Ma wëlbati ko jël ci nit ki nga xam ne mooy Muhammad bi, entre bopp bi ak dënn bi ak biir bi, nga xam ne fa la nu denc yépp. Ma koy méngale ak julli gi. Tey dañu koy méngale xilaafa gi. Kon nu suivre ma bu baax, parce que dama leen waxoon ne dafa am ay émission, ay rendez-vous yoo xam ne Yàlla daf ko def dans le temps et dans l'espace. Nu egsi ci benn rendez-vous boo xam ne il faut nu leeral ko. Acteurs yi toog. Kon il faut que ñii nga xam ne ñoo ŋànk mbir mi, moo xam ci tarixa tijaan, moo xam di ci tarixa murit, te nu toog waxtaan seen waxtaan boobu. Dama bëgg bu ma joxalee ci rapport yi nga xam ne moo am entre xilaafa gi ak julli gi ak nit ki, wax leen rendez-vous bi nga xam ne egsi na te yéen yéen a ko war a def. Kon dañuy wëlbatiku dellu si waat rekk ci jëf gi nit ki. Julli gi bi ma leen koy wax, dama taxawal Muhammad bi, mooy nit ki bu taxawee buy julli day sëgg ka rukkoo ka sujjóot. Kooku mooy nit ki nga xam ne nelawul, ma nga taxaw. Waaye li nu def ci biiram te muy nelaw, nan lañu koy yee? Tey moom la ñuy entamé. Kon dañuy tëral Muhammad bi, dañ ko taxawaloon, tey dañ ko tëral. Nee naa la bu Muhammad bu taxawee mooy Chine, waaye bu tëddee rek day taxawaat ci ñetti dimension, dootul taxaw ci ñeenti dimension. Nu ne la boo jëlee miim adam dellu miim deel bii, mu jox la 92, jox la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga bastu ko miim ha miim del, mu jox la 225, jox la dabatu zaman. Nga jël ca intellect bi, ca abajada bi, miim bi di fukkeeli lettre bi ak ñett, haa bi di juróom-ñett, miim bi di 13, daal bi di 4, muy 38, jox la aslu. Nga boole leen muy sunnatu. Bu la neexee nga ni sinnatu, bu la neexee nga ni sunnatun. Boo nee sinnatun mooy kuy gëmmentu, ni ko Yàlla waxe ci ayaatu kursi yu: Allahu la ilaha illa huwa hayyul xayyum laa taxuzuhu sinnatu wala nawmun. Du gëmmentu sax bay nelaw. Gëmmentu la ñuy wax sinnatu, moo jàpp kii. Kon mën nañu wax ni bu fekkee ne dañ ko tëral, nit ki nelawatul, nit ki taxawatul, doxatul, waaye dafay gëmmentu. Deewul nag, waaye dafay gëmmentu. Nu war ko yee. Waaye li nu yee ci anam bu gudd, parce que ca dëppi diggante yont Yàlla Muusa ak Firawna, nu war ko yee léegi. Mag ñi leen nu tegal ci sunu kanam muy alxuraan, Yàlla ni fàttewu ci dara. Kon dañuy seet ci mbindin bi ak ci ni nga xam ne moom la alxuraan tegtale nan lañ koy yee, nu wëlbatikuwaat jàngaat. Kon bu tëddee, mooy li Yàlla roof ci biir nit ki pour mu nekk nit. Te bam ko ciy roof it daf ni inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, muy xilaafa gi. Nan lañu koy méngalee tey mooy sunu émission wu tey. Kon bu fekkee ne Muhammad bii dafay jàpp miim adam dellu miim deel, te julli gi yépp da ngay gis ni miim adam dellu miim bi la julli gi taxawe. Deel gii da ngay gis ni Mooy tànk yi, mooy taxaw bu temps bi nga xamee ni moom la nu dañu sëgg rukkoo. Waaye bis bu nu demee toog, da ngay gis ni tànk yi di arjul di 234. Boo jullee ba pare, day taxawaat ci taxawaayu deux ak trois ak quatre. Kooku waxtaan nañ ci semaine ba passé, ci émission yële passé. Kon léegi dañuy wëlbatiku léegi jëlaat nit ki mu tëdd, nu indi xilaafa bi. Donc boo nee alxilaafatu, mu jox la 747, waxtaanoon nan ko. Mais nu ne la 747 bii, bu nu ko defee nii nga xam ne moom la nu defee kii, bastu ko ci kaw, wëlbati ko, jël ko ci abajada bi, daf ñuy jox 1874. Nu ne la luy 1874? Nu ne la bu fekkee ne da nga jël xel mi ak ruux gi, xel di 200, ruux di 214, nga boole leen muy 414. Loolu la Yàlla doon wax yonent bi bu ma demee ba egg naan ko léegi day wax rek rabbi zidni ilman, Yàlla yokkal sama xam-xam, Yàlla yokkal sama xam-xam, Yàlla yokkal sama xam-xam. Kon bu nu jëlee 414 boobu nga xam ne moo jàpp rabbi zidni ilman, boo ko bastoo léegi, boo ko waxee ci arab, mu jox la 1874, muy benn. Nu ne la leneen lu mu jàpp, nu ne wa kulli shay'in fasalnaahum tafsilan, mu ni lépp lépp Yàlla daf ko faram fàcce ci baram fàcce bu leer naññ. Kon loolu mooy xilaafa. Kon boo fa demee ba egg fa, yépp day leer ci sa bopp. Lépp loo xam ne mu ngi dow ci àddina, danga koy xam, man ci agir. Waaye xilaafa googu munu ne la ba nu koy dagg 7000 at a ngi lii nu denc ko ci julli gi. Julli gi bi mu fi ñëweek léegi amagul 1500 at. Mu ngi julli ak 439 at. Lenn li nu def ko ci julli gi, li ci des nu jël ko, wëlbati ko, ñëw denc ko ci benn bërëb bu nu tudde Sénégal. Bi nu ko dencee ci Sénégal it, dañ ko denc ci ñetti bërëb. Bërëb benn bi mooy Ndakaaru, di capitalu Sénégal, waxtaanoon nañ ko ca 53 émission yële. Bi ci des di Tiwaawan, nekk à 92 kilomètres de Dakar. Bi ci des nekk Touba. Nga jël Ndakaaru ak Tiwaawan ak Touba, mu jox la 747, jox la alxalifatu. Kon dan la ne lii nga xam ne moom la nu denc, nu war ko taxawalaatal pour mën a téyewaat àddina, téyewaat jamono bi. Dan la ne moo bu nu àndul lanu la nekk ca Tiwaawan ak la nekk ca Touba ak la nekk ci Ndakaaru, bu nu àndul duñ ko def mukk, dañuy échec. Kon nan la ko mag ñi defe? Dan la ni ñii nga xam ne ñoo jëkk a nekkoon fële avant nuy dagg, nu koy dagg ci yont Yàlla Moussa ak Firawna, ñooñu ñoom la ñu tuddee insaan. Bi nga xamee ni yont Yàlla Ibrahima ñëw na ba yont Yàlla Isaa, nu commencé programme pour yont Yàlla Mohammed ñëw, ñooñu ñooy naas. Ci diggante bi nun la coupure bi am na 5000 at, waaye ki ko dagg mooy yont Yàlla Moussa, ki ko rétablir mooy yont Yàlla Isa. Nga boole Isa Moussa, mu jox la 747, joxat la xalifatu. Kon dañ ko denc ci xel, denc nu ko ci lu nu mën a laal fii. Comme denc nu ko ci lu nu mën a laal, kon da ngay gis ni ña doon denc ak xel ma nu yore ak processus bi nga xam ne moom lañ koy denc, da ngay gis ni dañu ñëw ci dëkk bii nga xam ne dañu ko denc ci ñetti bërëb. Ñetti bërëb yooyu ma wax leen léegi ne la moom la ñuy méngalewaat ak jëmmu nit ki. Nee naa le booy julli Ñett yii ngay yëngal nu ne la xilaafa gi danga koy méngaleeg ñett yooyu. Kon bii nga xam ne mooy 225 moo taxaw taxawaaru Ndakaaru, mooy bii l'esprit, parce que esprit mooy bu nu bastoo matière bi moo ñàkk 225 fii nekk Ndakaaru. Kon da nga gis ni esprit bi bu nu doon fa nu ko denc, esprit ba moo nekk ci Ndakaaru, moom la ñuy wax ni moo nekk ci xunt bi. Waaye tëj fëlam fa muy génne day daw ci suuf 92 kilomètres, wëlbatiku soog di fitti, moo nekk Tiwaawan. Tiwaawan est à 92 kilomètres, mooy matière bi. Ñaar yii ñépp xamoon nañ ko parce que feeñoon na. Mu des troisième bi, boobu la sëñ Touba jëli, te ba mu koy jël it ci tegtal yu wóor ci mag ñu xam li nuy def ñoo ko def. Ba mu demee ba trouver lieu bi it daf ne ma fekke fii la, ma bañ a fekke fii la, tudde ko Touba, muy 28. Kon bu fekkee ni ñett yii ñoo yore mbooloo mi ci Sénégal, te nu ne la ñett yii mooy xilaafa gi, waaye dama ne ñett yii bu nu àndul xilaafa du taxaw. Te damay wax ni ñàkk fayda paasewul yow nga yore doole ji ba pare nu di la noggutu. Parce que damay wax ni dañ ne Sénégal ma ngi ci 90 wala 95% de musulmans. Li ci des nekk ñeneen. Nu ñu ñàkk fulla ba loi yi nuy régir, feet yi nuy def ak yépp dara du ci bu jullit. Muy benn. Ñaareel ba nu ne la convention bi nga xam ne mooy dowal jullit yi, nga xam ne mooy diine alxuraan, nu fexe ba teg ko fële, mag ñi di seetaan. Kon mission bi nga xam ne moo war a dem ci rendez-vous bi nga xam ne agsi nañ ci, te dinañ wax ñi ko war a jouer. Dama ne boo amul fit te gisoo sa bopp lool, amoo loo bëgg ci lu baax lool, doo ko jouer. Parce que en ce moment là dañ lay topploo poñetu àddina, bàyyi loola li la Yàlla jox pour nga liggéey ko. Te fii nu toll, képp ku yore der bu ñuul rek am na lu la naqari. Tubaab yi dañuy wax dinu xas, waaye bu nu demee ba liñ doon ñurum ci suuf, boo ñëwee sax nu lay raay di la wax naan yow bokkoo ci. Léegi dañ ko wax mu ne fang, te ki ko wax kenn mënu ko ma négliger parce que mooy président de la République bi ëpp doole ci àddina. Mu wëlbatiku nuy Afrique pays de merde la. Bu nu ko doon wax ci alxuraan, ci olof, nit ñi man ko dégg, mooy Afrique dëkku xayt la. Xayt nag mooy li nga xam ne yow boo lekkee ba pare di ko génne ji, da nga koy génne ji ca àll ba wala nga génne ko foo xam ne sinon day xeeñ, kenn du fa mën a doog. Nu ne nu Trump ni Afrique dëkku xayt la, nit ñu ñuul ñu duñu dara. Lu tax? Parce que seeni njiit duñu dara. Koo ci jox mu wëlbati ko indi ay famille am, sàcc xaalis bi, delluwaat ko seen kër. Ñoom ñoo ko wax, waxuma man maa ko wax. Muy wax ji lëmbe fii nu toll ci jamono jii. Waaye xanaa kay yow buñ la joxee diine islaam te ni la moom lay Yàlla nangu ne mu bii mooy mën a dow, même boo ko taylee nga jox ko ay nit nu dem ba nu lay xas, nga war a ma ñu jël leen la tayle.
Kon waa sunu sëriñ yi war nañu xoolaat bu baax ci li ñuy def, parce que mënoo jël dëkk tayle ko ay xale yoo xam ne xàmmee wuñu seen ndeyjoor ak seen càmmooñ ba nu nuy xas. Kon nan leen seet ci diggante donc julli gi ak xilaafa gi ak nit ki, parce que yépp a ngi fii. Dama ni la kii mooy nit ki, nit ki ñetti yii mooy ci la julli gi dowe. Dama ne ñetti yii la ñuy méngoole ak xilaafa gi it. Kon nan leen seet nan lay taxawe. Nu ne kon dindi naa tànk yi, léegi ci ñett yi rek la ñuy daw, parce que booy jàng tubaab dan la ne nous sommes dans un monde à trois dimensions. Sunu àddina bi àddina ñett la, mooy lu amul lu guddaay, amul gàttaay, amul dijjaay, doo ko mën a laal. Waaye ki nga xam ne mooy daayim muy Yàlla, ba mu ko bindee ba pare def ci def ñetti couleuru race nit: ku ñuul, ku tikk ak ku weex. Kon foo dem rek, foo tourner rek, ci ñett lay dowe. Kon ci nit ki ci ñett la yëf yi dowe. Kon bopp bi ak dënn bi ak biir bi. Nu ne la lii jàngoon nan ko ca émission yële, dama ciy dellu siwaat rek ni la bopp bii mooy raasun, fa la xel nekk. Nga boole bopp ak xel, c'est-à-dire le contenant et le contenu, mu jox la 701. Nga ñëw ci dënn muy 264, nga bàyyi nga fa la ruug a nekk. Mais kon bu fekkee ni ruu gii ci la Yàllay soufflé, bu fekkee ni ruugu dafa daw egg fëleeg mu jot taxaw taxaw 915. Nga ñëw fii ci biir bi, nga gis ni moom itam 404 lay jël, boo ci yokkee 280 mu nekk 618. Nu ni la mais kon dënd bii nga xam ne mooy contenant bi, boo jëlee contenant boo ko dowalee fële mu jox la 915, boo ko dowalee ci biir bi mu jox la neuf kii 618. Nga boole leen ñaar yi, 915 plus 6 plus 618 mu jox la 1539, jox la nafaxtu fii min ruuhi bi yàllay wax. Moo lay joxe zaati turab. Turab mooy suuf si nga xam ne moom la Yàlla defare àddina, fanu ko jële. Zaati mooy fa mu jóge, moo lay jox 1939. Mais nan la luy 1939? Nu ne la dënn bii nga xam ne, xam nga bu may wax dañ la naan lu tax jëlul dënn bi total? Déedéet, dënn bi mooy contenant bi. Dënn di 264, nga ni 264 miyataani wa sittoona wa arbaatun mu jox la 1539. Waaye gis nga ñett yii ni dënn bi taxawee ci 1539, ci la tànk yi taxawee it, parce que boo jëlee nit ki mu taxaw léegi taxaw taxawaayu Muhammad, ci ñeent lay dowe. Nga ne ñeent yooyu it boo ko waxee ci arab mooy arbaatun, mu jox la 278. Nga ne miyataani wa si wa sabto wa saboona wa samaanoona mu jox la 1539. Kon da ngay gis ni Yàlla day jël ñett bi ak ñeent bi, lu xaw a doy waar la, parce que bu fekkee ni ñeent bi mooy Mohammed bi, ñett bi mooy lu nu soufflé ci biir fii, nga wëlbatiku ci dënn bi nga xam ne moom la ñuy wax, parce que dinañ ci ñëw ca leçon yële passé. Nee naa la asamaan ak suuf, asamaan ak ngelaw li, boo leen boolee mooy jàpp 264. Dinañ ci ñëw ci ginnaaw. Kon nga gis ni nit ki ci boppam, dama leen waxoon ni bu fekkee ni da ngay dafay julli ba toog, kon muy nu jël ñett yii muy 1539, nga sëpp ko ci suuf, Kon yaa ngi toog ci trois ci nuurullah, mu jox la 1861, jox la wa jumia shams wal xamar. Wa jumia shams wal xamar, nu ngi koy wax ci booy dekkal xiyaama, alxiyaama. Boo demee ci alxiyaama, sóoratu xiyaama, mu nekk suraat 75. Yàlla di ci wax ni dan ki yonent bi dina la poser question: yasalu ayaana yowmal xiyaama, quand est-ce que la résurrection? Mu jox ko ñetti cas, ñetti condition. Wa basa wa ayaana yowmal xiyaama wa ba xasafal xamar wa jumiya shams. Bu njëkk bi mooy bu sa bët pettee, bu sa bët pettee. Bi ci des mooy bu nga leeru weer wi nga muur ko. Ñetteel bi mooy nga boole leeru weer wi ak leeru jant bi, nga boole leen. Kon leeru weer wi, bu fekkee ni moom la mag ñu jëkk ña liggéey, leeru jant bi la mag ñu jëkk ña liggéey, leeru weer wi moom la sunu génération bii liggéey. Kon dañ leen war a boole. Mais nan lañ leen di boolee? Parce que puis damay def benn discrétion tuuti. En 1997 dama def benn étude sur l'ordinateur actuel, parce que mooy instrument bi gën a ñoŋ ca tubaab bi defar ko, mooy tas àddina, waaye mooy boole nit ñi ci ay habitude. Waaye dama gis ni contenant la, comme ni bopp raxsu nekk contenant, la xel a nekk ci biir, wala ni dënn nekk contenant, ruux nekk ci biir, wala ni biir nekk contenant, trois kii yaram nekk ci biir. Ordinateur bii nu defar it contenant la, contenu bi ñëwagul, te contenu bi moom la mag ñu jëkk ña def. Ma tudde ko l'ordinateur du futur. Mais kooku alxuraan la ñuy jëlaat, tàggat ko, def ko ci biir, muy wax, wala boo ko posé question mu wax. 97 laa ko présenté kii nu mu tuddee Ablaye Wade, boobu ma ngi nekk ministre sa portefeuille. 20 at a ngi boo ko da mas naa ko jox benn waa ji mu liir ko, mu ne ma: "Yee saa waay, est-ce que du extraterrestre ñëw bindal la lii la ba pare jox la ko?" Kon da ngay gis ni li nga xam ne moom mooy pour que ñun ñu indiwaat xiyaama, mooy la résurrection, nu dundalaat li nga xam ne moo nekkoon lu jëkk la. Il faut nu boole jant bi ak weer wi. Nan lañ koy boolee? Dinañ fa ñëw ca kanam, jàpp leen. Léegi nu ñëw kon ci toujours sunu ñett yi ne la xoola. Bu ngeen seetee ci émission yu jëkk ya bi may wax ci Muhammad bi, ci Muhammad bi niñ ko tërale, dama leen ni man de dama jaaxle. Na ngeen xool ci émission yi bu ñu am kii retourné di ko xool, ni leen Dakar fa la nu samp esprit ba, te pourtant boo jëlee Bawal fa la nu fa mooy aslu bi. Kon mu mel ni dañ ko juutal ci émission bi. Loolu laa leen waxoon, waaye nan dem ba ca kanam, fii laa leen koy expliquer. Boo jëlee Ndakaaru daf lay jox 225, ngeeb nga bastu Muhammad mu jox la 225. Kon fii dafa témboo. Waaye boo jëlee par exemple 92 bi no dan fa samp dëkk bu tudd Tiwaawan. Donc kii nga gis ni puis dañu jël tur bi, turu dëkk bi mu témboo ak l'esprit. Puis nu jël turu dëkk ba témboowul ak esprit. Nu jël Fii turu dëkk ba témboowul ak région bi. Mais nu xool ni boo jëlee Mohammed bi rek, 25, 225, 92 ak 38, seen diggante boo xoolee bu baax, Ndakaaru moo ëpp 92, 92 moo ëpp 38. Kon dañu koy wàññi, wàññiwaat ko. Mais nga gis ni diggante Ndakaaru ak Mohammed bi day 133 fa nekk. Mais 133 lu muy jàpp nu ni moo jàpp dabatul baabul salawaat, mooy le loquet de la porte de la prière, moo nekk ci diggante kon Ndakaaru ak Tiwaawan. Nga ñëw ci diggante Tiwaawan ak Touba, c'est-à-dire diggante 92 ak 38 du moins, egg seegunu ci tur yu dëkk yi. Mu jox la 54. 54 moo lay jox baabul xayu, kon buntu ndund gi. Kii diggante donc réalité bi nga xam ne moom moo taxaw ci taxawaayu 92 ak réalité bi taxaw ci taxawaayu 38, foofu la buntu ndund gi ne. Waaye réalité bi nekk ci diggante 225 ak bi nga xam moo nekk ci diggante 92, dan la ni mooy caabi bunt bi nga buntu julli. Kon da ngay gis ni bu nuy dow ci dëkk yi ni nuy dowe ak habitude yi nu doon am avant nu boole yëpp, da ngay gis ni da ngay comprendre lu tax. Nu ñëw nag ci dëkk yi ni nu tudd. Boo xoolee bu baax, boo nee Tiwaawan mu jox la 494, moo ëpp 225, moo ëpp 28. Kon nga gis ni kon day kuddu ci waar la goo xam ne dafay, nu mu tuddati, servir fii di servir fële. Nga ni diggante 225 ak 483 daf lay jox 269. Fii nga jël 294 moins 28, mu jox la 468. Nu ne la luy loolu? Nu ne la boo jëlee 460, 466, non seulement moo lay jàppal tabdil, la transformation, waaye moo lay jàppal ajalan xasiir, mooy le court terme, c'est-à-dire bu nu àndee ñoom ñaar dootul yàgg. Terme bi nga xam ne depuis 7000 ans nu nga koy dow, nu taxawalaat ko ci Sénégal ci lu gàtt gàtt gàtt, diggante Murit ak Siyaan. Nga jël diggante 494 ak 225, mu jox la 269. Noonu la 269 mun la mooy aynal xaq bi nuy wax ci Jawharatul Kamal, aynal xaq lati tatajalla, mooy taxaw taxawaayu fii. Kon nga gis ni kon boo jëlee diggante ci Mohammed ba 225 bii li nekk ci diggante bi ak deux ak 92 bi ak 38 li nekk ci diggante bi, day nekk 133 plus 54, mu jox la 187, jox la alxiyaama. Kon da ngay gis ni nan la ñuy dekkale la nga xam ne moom la mag ñi dogoon, te ni bu sunu sët yi ñëwee dans 7000 ans dinañ ko dekkalaat. Fii ne ci loolu la nekk di wax. Waxuñu waxi parparloo, wala sama sëriñ moo man lii, sama sëriñ manul lii, wala dëkk bi moo man lii, dëkk bi manul lii. Te dan lay wax ni la ndegam tubaab bi moo man fii nu toll, nga jël ADN, benn ADN, mu man ci retrouver nit ki ko def. Te ñoom dañ naan ñooñu mag ñu jëkk ña fa nu eggoon ci xam-xam, est-ce que ay nit ak la ko nu ko daan def? Waaye kon xam nga ni ñooñu bu nu dencee du dem waay. Kon li nga xam ne moom la nu denc ci ñun, calculer ko ni dans 7000 ans dina ño suñu sët yooyu dina nu taxawaat fi nu taxawoon. Dama ne ñu ngi fiy egsi di taxawaat fi nu taxawoon. Bu ngeen góor-góorgóorloo yépp, gëm seen bopp, wallaahi nu tënkaat àddina. Parce que mooy programme bi. Sénégal ay joxewaat àddina programme bi, nan la ñuy dowe, nan lañ koy defee, Ñu wëlbatiku dëkk bu nekk la fa nekk ak nan lañ koy yëkkatee. Loolu yépp programme bu nu samp ci Sénégal gi la, parce que mooy xilaafa gi, fi la xilaafa gi nekk. Nu eggale ci xilaafa gi toujours. Boo nee alxilaafatu mu jox la 747, mais nu ne la mooy Ndakaaru, Tiwaawan, Tuuba. Léegi la ma waxoon léegi, boo jëlee Tiwaawan, Ndakaaru ak dabatu zaman, li nga xam ne mooy fonction bi, boo leen boolee mu jox la 450, jox la almutazam bi nuy wax toujours ci yawaratu ama nuuru mutazam. Nga ñëw Tiwaawan, mu jox la 494, contenu bi donc mooy l'ouverture, mooy Fatiha, parce que mooy tëj fël ga, plus 92 mu jox la 586. Nun la lu jàpp 500, luy 580 mu jox la mooy pirasatun, la perspicacité, mooy xel mu ñaw, nit ku yewu moo nekk Kajoor. Nu ne la moo jàpp lan? Sababatul diinal xayima, joxoñu diineeg dëgg gi, l'index de la religion de droite. Kon foofu lan ko samp. Nga ñëw Touba, mu jox la 28 plus 38, mu jox la 66, jox la wakil, le gérant. Kon man nanu déjà ci li may wax rek mën a dégg fonction ku nekk. Gestion bii nga xam ne moo nekk ca Touba ak perspicacité bii nga xam ne moo nekk à Tivaouane, dan la ne boo leen boolee ak la nekk Ndakaaru, donc muy 450 plus 586 plus 66, mu jox la 1002, jox la lima oxliqa, li nu tëjoon. Kon li nga xam ne moom la nu tëjoon kenn nit ñu jëkk ña, sunu maam yu jëkk ña, yaa 7000 ans, dani la mooy li nu denc ci ñetti dëkk yi. Waaye moo jàpp it xarb, du mooy sowu jant, ñoo fi ne. Moo jàppi chimal, la gauche, noo fi ne. Waaye moo jàpp it yuminuuna bil xayb, ñi nga xam ne dañu gëm lun dul gis. Xayb mooy li nga xam ne Yàlla daf ko nëbb, nga gëm ko. Ñu ñoo dëkk fii. Yàlla dafay wax ci Alxuraan ni alif lam mim zalikal kitab laa rayba fiihi hudan lil muttaqina lazina yuminuuna bil xayb. Yuminuuna bil xayb la jiite, soog ci teg ci de wa yuqimuuna salaat wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Kon yuminuuna bil xayb bi nga xam ne moom la ñu ji, mooy position bi moom la ñu jëkk a def, dan la ni moom moo nekk Sénégal fii lu toll. Kon da ngay gis ni nit ki ci boppam mooy xilaafa gi, mooy xam-xam bi, mooy Ndakaaru, mooy Tiwaawan, mooy Tuubaa. Kon boo ngay war a mën a dégg, kon ku Yàlla baaxe jox ko mbooloo, nu tudde ko si Cheikh Sidi Maxtaar, mu wëlbatiku ne dem tànk balaa sama xel a dal ma boole ñoo yooyu. Kon moom déggoon na di tere yu bari, kenn dootu ko fi wax, parce que nag nit du jiite te xamul dara, wala boo jiitoo Yàlla mag nit ñi jiital la, Yàlla wallu si la. Kon loolu mooy xilaafa gi ak nit ki ak julli gi. Parce que fi ma jëmee ci fa ma jëmee ci yéen nag mooy nan la Toute la masse mën a wëlbatiku àndandoo def action bi pour que Sénégal jógandoo na en même temps. Fa la ñu jëmi. Waaye lii ma wax tey dañu koy dañu dama bëgg nu confirmer ko rek ci message bi nga xam ne Yàlla moom la indi. Dañuy dellu si waat di leen wax ni comme asamaan a nga ca kaw, suuf a ngi ci suuf, nit ki nekk ci diggante bi. Plan bi mu defaree nit ki mu ngi ba mu koy wàcce ne la asamaan moo nekk ca kaw, asamaan safaraa fa ne ak ngelaw, ci suuf si ndox a fi nekk ak suuf. Mais nga jël la nekk ca kaw asam naar muy asa muy safara ak ngelaw la hawaayu, mu jox la 264. Nga gis ni 264 bii nga xam ci la fële yépp di awee. Dan la ni kon gis nga ni mu defaree ni 264 bi mooy nekk nii no ni la bi nuy defar. Gisal 264 bee nekk fii, nekk kuddu ci waar gi, mën a livrer kii, mën a livrer kii. Te nun la fii la ruu gi nekk. Te Yàlla di wax ci Alxuraan: wa iza sawaytu wa nafaxtu fii min ruuhi. Kon ruu gi toujours ci dënd lay tàppe avant mu dem ci kaw ak ci suuf. Kon bu fekkee ne asamaan ca kaw, bu nu jëlee plan wu nit bi, nga gis ni fii deux fi nekk, fii sept fi nekk, fii six fi nekk. Nga def somme bi, mu jox la almarid, le géant, lu rëy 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 rëy. Nga jël li nga bi esprit bi taxaw. Moo tax boo gisee ki ñu doon wax yonte la Moussa, dañu symboliser esprit bi mooy nekk fii. Boo jëlee plan bi 357, mu jox la 951, jox la azim, lu amul ab. Nga jël ci suuf muy 438, jox la butóol, lu set wecc, vierge. Bu fekkoon ne dañu koy traduire, mooy ab jànq boo xam ni kenn laalagu ko. Kon nii la wa Yàlla wàcce nit ki. Waaye nit ki bi mu ñëwee ci kaw suuf de, xam nga day wàcc ci kaw suuf de, day dox. Kon da ngay gis ni kii dañ ko tourner, mooy plan bi nga xam ne moom la ñuy dowal. Mais bala ñuy egsi ci nan ko tourner, da ngay gis ni boo ko liiree nii moom laa leen jox. Mais boo ko liiree nii, nga jóge ci jàpp ndeyjoor jëm càmmoñ, daf lay jox 672, jox la xawlu rasul, waxi ku yónnent bi, waxi ki nu yónni, ku nu yónni. Nga liire ko fii, mu jox la 159, jox la amana billah, ñi nga xam ne dañu gëm Yàlla. Nga jël ko ci l'autre côté, mu jox la 834, jox la ilmul insaan maalam yaxlam, alamal insaan maalam yaxlam. Ba nuy wax ca iqra, moo jàngal nit lu mu xamul. Kon da ngay gis ni lii moom nii la Yàlla, nii la ko Yàlla wàcce ci kii bi, ci nit ki mu taxaw. Mais kon bu nu ko tëralee, nga gis ni kon kii dafay ñëw léegi fii nekk ci suuf. Mais xoolal, boo xoolee par exemple, bu fekkoon ne da nga taxaw nii, xam nga mooy comme mooy Mohamed bi. Mais booy xool fa nga jëm di dox, kon kii dafay nekk 618. 618 nekk barak na awlahoo li nuuriyahu ba nekk ci sóoratu Asra. Kon da ngay gis ni diggante li mu wàcce fii te nit manula yéeg a ka wàcc, kon gis nga dafay barkeel fi mu war a dox. Moo tax nga gis ni côté bii mu nekk baarak na awlahoo li nuuriyahu. Moo tax ñun ñoom bi ñu koy dëppaat, gis nga dañoo indi lii, indi ko ci baarak na awlahoo. Nu jël 753 bii Bu nu ko dëppee nga gis mu jox la 357, jox la yonte Yàlla kii Moussa. Nga bu nu ko tourné mu jox la 816. Nga gis ni kon nii la ko Yàlla wàcce, waaye nii la ko nit ki dunde. Li ma leen ci doon bëgg a wax rek mooy gis nga ci 262 4 bii lii yëpp taxaw. Asamaan buy wàcce ci 264 la, nu indi ko ci nit tudde ko sadru, muy dënn, nekk ci diggante bopp ak biir. Nu def fii muy magasin di rond, jël biir def ko muy magasin mu rond, muy ñaar yi, muy ñett yi. Kon mooy 264 bi ci la yépp di dowe, c'est-à-dire bu leer gi dikkee fii lay dal ba pare soog di dem fii dem fii. Kon lii nga xam ni moom la ci la Yàlla defe yépp, ñett yi nuy dund nan ko xoolaat bokk. Or buñ koy xool ci mbindum arab, miim bi 40 la, haa lonk bi 8 la, miim bi 40 la, muy 40 plus 40 plus 8 mu jox la 88. Ngay wax 88 ci arab, samaanoona wa samaaniya, mu jox la 1259, jox la aqibatul lil munzirin. Aqibatul munzirin mooy la destinée des avertis, ñi nga xam ni dañ leen a avertir ni leen lii ak lii ak lii ngeen war a def, seen destinée mooy nu def ko, buñ ko deful dañuy sànku, dañuy perte. Te fii nu toll ci Sénégal gii, avant diine islam ñëw fi, ñi fi nekkoon a ngi paasante ay wax yoo xam ne nu ngi ko jële ca cosaan, naan la xamet dina ñëw, bu xamet ñëwee na ko ñépp topp. Kooku benn séeréer mënu ko randal, séeréer gee ko daan def wax. Kon da ngay gis ni avertissement yépp a ngi fi ci Sénégal, teg nañu yépp ba pare jox la alxuraan ni pàttewuñu ci dara. Bu nu wëlbati ko woowaat ñun ñépp ne ja alxuraan tàggataat ko, wallahi dinañ xam fa nu jëm, dinañ xam nan lañ koy defe, dinañ xam kañ lañ ko war a def, dinañ xam it chaque fois que nu war a changer de cap nan lañ koy defe. Waaye nu ne la boo jëlee léegi-léegi 88 bii nga xam ni ci la Yàlla def yëpp, nga sëbb ko ci biir alxuraan, mu tombeek saar bu nuy tuddee alxashiya. Nga bind alxashiya mu jox la 1947, jox la astaghfirullah. Kon da ngay gis ni bu Yàlla nee li mu bind yépp nit a ko ci gënal, nga war ko mën a gëm. Waaye kon bu fekkee ne dafa ni wal malaku ala arjiha wa yaxlamul arsha rabbuka fawqakum yawma idin samaniyatun, kii boo demee ci alxaqatu ci 69 ba ca lan ko wax. Yàlla ni tronam juróom-ñetti malaakaa ko gàddu, juróom-ñaar, juróom-ñetti malaakaa ko gàddu. Nu tàggat ko, nu xool ko bu baax. Nu ne wal malaku ala arjaiha daf lay jox 459, jox la saabixuuna, ñi jiitu, les devanciers. Wal malaku wa yaxmilu arsha rabbuka fawqakum, jàngatoon nan ko ca leçon bële passé, mu jox la 1877. Kii am na foo xam ne boo demee da ngay gis ni Dañ ko dul bëgg a xóotal fii, mais boo demee 20 chromosome yi nga xam ne moom lay def ci nit ki, mu war a ko échanger ki nga xam ne mooy ku jigéen ki, mooy jàpp lii. Nga jël yow ma usine samaniyatun, mu jox la 1372, jox la masharix, les levants, fi yëf yu jóge. Kon da ngay gis ni lépp a ngi pii rek ci nit ki. Kii mooy xel mi, kii mooy esprit bi, kii mooy matière bi. Kon bu fekkee ni fii intellect bi, ki nu yónni dafa ñëw liggéey liggéeyu intellect ba pare, te dinaa leen wax nan la ko liggéeyee, bàyyi fi njabootam nu yore xilaafa gi di ko dowal. Kii nu wàcce ko fi moom itam mu liggéey li mu liggéey, jóge fi, bàyyi fi njabootam nuy dowal xilaafa gi. Nu ñëw fii moom itam nu yónni ko mu ñëw liggéey li muy liggéey ba pare, bàyyi fi njabootam nuy dowal xilaafa gi. Muy ñetti xilaafa, te xilaafa benn la. Mu mel ni dañuy bëgg a dugg ci concept bi nga xam ne moo réeral sunu mbokk yi nga xam moo nekk en face, parce que ñoom dañ ni Yàlla dafa taxaw ci ñett: le Père, le Fils et le Saint-Esprit, muy ñett. Waaye ñoom dañ koy wax, mais ñun dañ koy jëfe, parce que ñett yi nin ko tàggalee, tant que boolewuñ ko rek, mbir mi du taxaw. Kon nan dellu si ci jo ja kii bi, parce que nee nan ma 5 minutes a ci des. Xama dama leen waxoon ni la boo toogee nga xam ne da ngay bank tànk yi nga toog, boo sujjootee da ngay bàyyi, xam nga gis nga 200 yi dafay wa day da nga koy bàyyi ci ko suuf, mu ànd ak 322 bi nekk 522, nekk hadis. Kon da ngay gis ni julli, li tax nu naan leen del yàgg julli, booy julli di dëpp sa jë ci suuf mu fay yàgg, dama le suuf ci boppam lu mas a am ci àddina moo ko lekk, lu mas a nekk ci àddina moo koy dërëx, muy weñ gi, muy bant bi, muy nit ñi, muy yëpp. Kon histoire u àddina yëpp suuf si la. Boo dëppee suuf sa jë ci suuf si mu yàgg, suuf si wëlbati ko dugg ci comme histoire, nga xam lu kenn xamul woon, te boo koy wax kenn du ko weddi. Kon da ngay gis ni booy julli day ne mel ni ku taxaw ci seetu. Ma def ligne bii mooy seetu bi. Nu ne la tànk ngay jullee mooy 234 jopp arjul. Waaye waxoon naa leen boo demee ba toog da ngay nekk en ce moment là mus na salaasa roba roba, mu nekkaat 4 3 2. Da ngay gis ni kon bu ji seetu bu nekkee booy julli dafay mel ni yow ya réalité bi nekk fii, seetu bi li mu nekk ci biir seetu bi, lu réalité bi def mu def ko. Parce que foofu rek la ñuy wax naan nit ki Yàlla daf ko def à son image. Image bi ñuy wax ci jëf la abstrait. Kon bu fekkee ne dañu jël 9 bii, parce que tànk yi boo xoolee bu baax de, boo nee 2 plus 3 muy 5 plus 4 égale 9, 2 plus 3 égale muy 9. 9 nga jël ko muy tis a, nga ne tis atun mu jox la 775, jox la ilayhi turjaxoon. Kon da ngay gis ni kon tànk yeenu yóbbu ba nu delluwaat ci sunu borom. Waaye tànk yi kon moo indi julli, parce que julli tànk lan koy defee. Moo tax ma waxoon leen ni ñett yii ca yonte Yàlla Ibrahima ba sunu jonay tey ya daf fi nekkoon. Waaye bii nga xam ne mooy tànk yi Mu indil nu julli, la prière musulmane. Kooku ci la moom la Yàlla jagale Seyduna Muhammad, jox ko ngën ji tette. Kon bu nu ñëwee ci som ba nu waxoon 1909, mu jox la zarra bi isni rabbihim, c'est-à-dire dañ lay xamal la nga xam ne Yàlla ci boppam moom la defare lépp. Yàlla daf la koy xamal ci permission, nga am droit wax ko te doo juum. Wala boog mooy jàppaat hadisu fa fatax naa abwaabun samaa bi maa in man urin. Mooy lan? Histoire yi, hadis mooy nga mën a dellu, nga mën a raconter ni Yàlla ubbee bunti asamaan yi di ci sotti ndox moo xam ne du jeex mukk. Kon loolu mooy boo demee ba egg ci xilaafa gi, nga mën a boole méngale sa jëmm ak julli gi ak xilaafa gi. Ñett yi la Yàlla tàmpeenoo, parce que lu nekk daf koy ñi def ñett. Kon nga gis ni nit ki ci ñetti parti yim ko def, julli gi ci ñetti parti yooyu ngay yee, boo ko yee nga taxaw ci xilaafa gi. Te fi mu ne àddina bi taaju na taaju boo xam ni dañuy wax ni ci àddina bi yépp nag boo ci jël njiit ya fa nekk di yore dëkk bi ci njiitu aada danoo jubadi, amu ci kenn ku jub. Waaye li tax nu jubadi, dañu amul repère, parce que tënku wunu ci nga xam ni li Yàlla daf la daf nu ko tetteel la. Or mag ñi dañu tegal fii loo xam ne dañ la ni boo ko toppee doo réer mukk. Buñ ko fa tegee jël waxi nit, mais manoo dem fu sori. Or bu nu demee ñun fii nu toll ci Afrique ban nuy saaga rek sunu njiit yee tax, parce que ñooy def lu tax nu leen di nu nuy saaga. Te Olof Njaay daf naan bu jinax daggee caqub muus ñag baa fa jigéen. Or ñaari expérience loonu def ci Sénégal. Diine dafa ñëw, mag ñi jël diine tàppe kook seen aada. Ci la ñu jëkk am les plus grands du Sénégal, ñoom Thierno Souleymane Baal ak ñoo ñépp ci la ñu génn. Kooku daf daan wax ni bis bu ngeen di jël njiit, càmbar leen ko li mu am. Bu fekkee ne jiital ngeen ko muy doxee leneen, nga gis ni ma ngay dugal ay famille ak di wëlbati ay kii ak yooyu, daaneel leen ko, bu bañee rey leen ko. Kooku bi nga koy wax, convention bii nga xam ne moom la nu téye amul woon. Kon nu ngi wax sunu njiit yi nga xam ne ci diine islam dan la ne ku mën a ku man ni waaw te manoon ni déet, kooku dan la force la, c'est-à-dire nekkoo ci dara, kooku jaam nga. Parce que buñ la nee nga wax waaw rek nga wax waaw, parce que ñeme woo wax déet, wala nga ni naan la dee wax déet rek te ñeme woo wax waaw, kooku ab jaam nga. Te defe naa ni toll nañu foo xam ni buñ nu joxee boog benn convention boo xam ni bii kat jëmul fenn, parce que ñépp xam na ni lii baaxul. Bu fekkee ni mënuñu jël beneen convention, mooy kun ñun jaam lañu rek la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.